Waaw, alhamdulilah, maa ngi leen di ndokkeel ci laaj bi, di nuyu, di leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye tamit di wax ne Seyrul Abad bi, comme ni ngeen ko waxee, depuis lu war a mat un mois, daanaka xaaju weeru koor bi ba léegi dafa xaw a taxaw. Li ko taxawal nag du dara lu dul ki nga xam ne mooy oote ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim fii ci Dakar, te ñëpp xam ko, mu nekk kuñ bëgg lool, ndax nit su nekkee sa mbokk taalibe, ngeen bokk Cheikh Ibrahim, bu gisee ngay doxalee loo xam ne wér na ko ne du noonu, te ngeen nekk ay mbokk, war na ci wax ngir maanaam tegal la ci yoon, waaye tamit ak ñi nga ànd ak. Loolu rek mooy suñ xasdu ci loolu. Zaman bi ñu nekk na dafa nekk zaman boo xam ne nit bu yoree mbooloo te newut ci yoon, soo koy delloo ci, dafay jàpp ne yow danga añaan moo tax. Waaye yow nag, comme xam nga lii sa niye, sa yéene, yu mel ni kàddu yooyu doo ko déglu. Tàmbalima bi gis nañ ne buñ defaan sorti, ñoom dañuy wane ne ñun dañ leen añaanee, añaanee leen mbooloo, añaanee leen ay waxtaanekat, añaanee leen ay ustaas, ay zikarkat, ay nangam. Waaye nag alhamdulilah, ku ne xam na ne yooyu yëpp ñeneen am nañ ko te añaane wuñ leen ko, seen yoon, suñ yoon newut ci loolu. Waaye bàyyi moo wax ne wala budda min taxyiril manakiri allati taqoo fil ixwaan, il faut ñu soppi yiñ sib yi nga xam ne dafay xew ci mbokk taalibe yi. Kon man su may def luñ sib war nañ ma ci wax, waaye keneen buy def luñ sib it war naa ko ci wax. Ci buntu boobu lañ doon waxee. Bi nga xamee ne gis nañ ne li ñuy wax xam-xam bu wér la, mënuñ koo tegg. Seen programme bu njëkk mooy bu ñu kenn déglu ci ñoom. Gannaaw bi ñu demee ba xam ne taalibe Baay ñu ngi koy déglu te ñu ngi koy rafetlu, te ñi ñuy gis ne li ñuy wax ñu ngi ko teg ci xam-xam, teg ko ci waxu Cheikh Ibrahim, seen waa xadara yi ñu ngi koy déglu, ñu ngi commencé gindeeku, ñu ngi commencé di uti ndollal, dégg nga, ñii ñu ngi toog di xam ne lii moom dëgg bu wér la, te ñoom amuñu ay argument yuñ ko teggee, amuñu xam-xam bu ëpp buñ mën a teg ci kaw xam-xam bi. Léegi nag su ko defee ubbi nañ buntab di saaga, di wax lu ñaaw. Sus nag boo defee vidéo ñuy def commentaire di saaga lu leen neex wax, parce que comme dañ doon oote ne ñoom ñoo am xam-xam, bewoon lool ci loolu, dem ba gis ne liñ doon oote Yàlla dëggalul ko, jamono na ñëw na widd ko. Léegi nag ñu dem ba xam ne pexe amatul. Léegi nag ñu ne kon nañ seet na la ñuy def ba tëj seen bi. Su ko defee ca lañ waxtaan ñoom, am kuñ délégué koo xam ne moom moo def ay plainte YouTube pour wane ne suñu waxtaan yi ñoom dañu dagg seen waxtaan def ko ci suñu site bi pour ut xaalis. Waaye YouTube moom soo waxee ne kii daf may inkaar, ñoom xamuñ loolu. Ko defee ñu wax ne dañ koy dagg pour ut xaalis. Léegi nag ci mbir moom lañ nekk depuis boobu ak léegi. Looloo tax chaîne bi mu taxaw actuellement. Waaye nag ñu ngi ndokkeel taalibe Baay yëpp ci seen taxawaay, di wax ne loolu du solution pour ñoom. Lu tax du solution mooy soo nekkee ci dëgg doo ragal ku la inkaar. Soo ëppee xam-xam ñëpp it, ku la oo uyu ci wàllu xam-xam wala ku la oo ci xam-xam da nga koy yàkkamti. Waaye nag kay fa buñ demee ba nit di oote ne mooy yenentu, nga xam ne ruuxu jaamu Yàlla yëpp ci loxoom la nekk, waaye nga xam ne mooy aalamu xalqillah, mooy ki nga xam ne moo ëpp xam-xam ci mbindeef yi. Yaakaar naa su la inkaar kat mën a not ci xam-xam, yaakaar naa ku am xel te nekk ci yow war naa xam ne war naa seetaat est-ce que li nga oote wér na wala wérut. Waaye soo demee ba ne ki lay inkaar bul ma inkaar, ba nga xamee ne yow amoo benn moyen lu dul xeex ak moom ci wàllu doole zaahir, te ku ne xam na ne rajaxnaa min jihaadil asqar Ila jihaadil akbar, bàyyi ko nañ ci jihaadul asxar, ñu ngi ci jihaadul akbar. De jihaadul akbar bi, dégg nga, dara du ci jiitu xam-xam, ndax al ilmu qabla al amal. Te ki gën a xam Yàlla ci jamono bi mooy aj kaamilu asri. Nga oote ne yaay kaamilu asri, amoo argument yi nga tegoon yëpp ñu teggi ko. Bokk na ci ama Aboubacar fa ni'ma sayid, nga xam ne dem nañ sax ba léegi ñu xam ne Aboubacar moom Nigéria la dëkk, mu ngi dund. Aboubacar Siidi lañ koy ooyee, mu ngi dëkk Kanuda, Kaduna. Bu yàggu rek sama sëriñ, sama lépp, Seydi Ahmed Tidiane Ibnul Khalifa, muy Ahmed mu Papa Cheikh, mu ngi may, maa ngi ciy waxtaan ak moom, mu ne ma sama xarit la, mu ngi Nigéria dëkk Kaduna. Képp ku am xam Ahmed rek mën nga ko oo nga laaj ko. Su ko defee argument yi ñu doon teg yëpp ci Dakar, ñu dem ba gis na wérut, nga xam ne léegi amatuñ benn argument bu leer. Léegi ñu ne nañ profitoo, ndax nit bu amee mbooloo am alal war na mën a képp ku koy yàqal, képp ku koy weddi ci jamono bi ñu toll. Ootekat yu bari dañuy bàyyi ba am mbooloo soog a oote, képp ku leen weddi ñu lay tëkkoo, dégg nga, di la pexeel ak ci mbiru zaahir. Lu ko sabab na mooy képp koo gis mu def ko rek xamal ne doonul bàyyi. Bàyyi lu muy bëri bëri mbooloo, nit mos koo inkaar mu yebal mbooloom ñu xeex ak yow, nit mos koo inkaar mu yóbbu la police. Waaye képp ku ko inkaar ci xam-xam dana la not ci xam-xam ba àddina bi yëpp xam ko. Te mbiram amutoon tànk gannaaw, waaye tànk kanam la am. Léegi nag comme nit ki day oote lu mu doonut, la budda yu demee nii su taxawee dana xalaat affaire police, parce que li muy oote wérul moo tax. Dana xalaat samay mbooloo dem song ko xeex ak moom, parce que li muy oote wérul. Li anna nabiyal hashimi dahra ma xasa bala sadda udwanan wa radda dalala. Yenentu mos a songu nit, amewu ko mbooloo ba song, ñàkkewu ko mbooloo ba song, waaye dañ ko daan song ne doo fi jaamoo Yàlla. Su ko defee mu défense boppam. Waaye yenentu kenn mos koo oo ci maa la ëpp xam-xam te duhul rek not na kooku. Kon su ko defee loolu yëpp li ko sabab mooy oote wiraasa boo doonut. Maqaama na soo ko ooyee boo doonut, darajaay maqaama mi danga ko ñàkk, waaye tamit dañ ne mbugal mbugalam maqaam mi. Loolu nag moo sabab, dégg nga, booba léegi Seyrul Abad bi ñu ngi ci YouTube, dégg nga, looloo tax booba léegi Seyrul Abad bi mu taxawaale gum. Waaye nag yoon wi ñu nekk nga xam ne taalibi Cheikh Ibrahim yëpp ñu ngi koy rafetlu. Au début amoon nañ ci problème, ndax léeg-léeg nga dégg ku bëgg bàyyi rek ku la laaya bi na la ah man bu ma sañoon ñii inkaar bàyyi man ngeen tontu, waaye sa mbokk taalibi ci biir bàyyi jarul tontu. Te xamuñ ne ñii inkaar bàyyi ab la tax ñuy inkaar bàyyi ab taalibee ko def. Léegi dañoo toll ci jamono boo xam ne tey ab julli day def dara ñu ne yonentu Yàlla Muhammad nii la mel, te fekk la waa ji def ba tax ñu xas yenentu, yenentu defu ko. Ab tijaan day def dara lu mu warta def, ay mbokk taali tijaanam waxuñ ko ci dara, yedduñ ko pour mu bàyyi ko, ba benn waaye bu ne ci biti inkaar kat gis ko, su ko defee inkaar ko, nit ñi di mer, fekk suñ defaroon ci biir lii yëpp du am. Su ko defee mu saaga Cheikh Tidiane, wax Cheikh Tidiane lu ne. Noonu nga gis tamit ci faydu bi taalee bàyyi, benn taalee bàyyi def lu mu war a def, ku inkaar bàyyi, dégg nga ne bàyyi nii la mel, ci lii la fi newoon, ci nangam la newoon. Te kon su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digal jullit ñi ñoomi neen képp ku ne ci lu mu warta ne rek ñu wax la ko. Kon loolu buntu boobu rek lañ ko jaaree, waaye bu soxor newu ci dara newu ci. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu, di leen wax ne incha allah nahnu nasiru ilal amaam, ñun ñu ngi dox jëm ci kanam incha allah. Fekk Yàlla ñu may ñuy nokki, ñuy am ndigal ci Cheikh Ibrahim, dañ konteen ci li ñu ne incha allah ci ay bunt yu bëree bëri bëri incha allah. Ñu leen ndokkeel, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.